Man, je suis pro Pastef. Diomaye xaw ma ko, xaw ma man li ma seq ak Ousmane seqoo ma ko ak Diomaye. Musuma dem këram, xaw ma njabootam, xaw ma daraam. Pro Diomaye xaw ma lu ñu ci jublu. Man, je suis pro Pastef. Waaye gis nga, dama ni.
Naby Vision.
Jafe-jafe yi amoon ci réew mi lépp bloqué, président Ousmane, président wu Pastef, taxawaayam da cee bokk. Ousmane Sonko mooy suñu leader. Man Ousmane Sonko desee lu ma moom, desee lu ma dara, parce que chaque fois Njàmbur, Louga, plus de cinq fois, ñeent ba juróomi yoon mu di ma yow laat jiitul mbooloo, mbooloo mi topp sa ginnaaw. Kon kooku desee lu ma dara, desee lu ma ko man dara lu dul loyauté ak engagement.
Nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn nit. Nit a ngooga lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale, waaye mi ngi nii moom desu ko wax mukk ko ami bët te ko amuti bët yi jarte wax ndax du gis. Ngeen baal ma nag ma waxtaan ak sama bokki taalibe bi.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa leen di siyaare bu baax. Booy boo ñu muñ de, sama gars yi, metti na de, ku nekk xam ne ne metti na, mais muñ rek laa ci gis te gën a góorgóorlu sunu kéem kàttan, parce que man dama xalaatoon ne bras de fer bi amoon 2021 ba 2024, non, loolu duutu amati ci Sénégal, mais maa ngi koy gis nii. Xam nga lu tax? Ñii nekk ci réew mi, ñii nekk ci bopp réew mi, jiite gouvernement actuellement nii, réew mi ñoru leen, ay tappale moo leen ñor, xaalis moo leen ñor, jaamu ay xëram yi tey askan wi ñoru leen. Abdoulaye Ndiaye, yow nag amoo jom. Boo amoon jom da nga ne coow wi dem liggéey lañ la liggéeyloo te tëj sa làmmiñ wi. Yow dañ la laajul, buñ la waxee waxal, buñ la waxee waxal, lan ngay wax? Àdduna mi ngi nii, képp koo fi jëfal lu baax, man dama gis ne même bu amee sax lay wëj wala wëlbati ko yow di la ko xeexe. Yéen ñëpp lépp lu ngeen doon ci réew mi ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko la. Te Ousmane Sonko ay waxam ku koy yàq di nga ko defar, te boo fenelee Ousmane Sonko midi midi une minute ñu génn ne da ngay fen. Ousmane Sonko li muy wax xam na ko, yéen a ngi séddale xaalis bi biir Touba, loolu mooy dëgg, ndax ci ay tappale ci ngeen di dox. Gute gi népp nag yéen a ci dugal président bi, waaye waat naa ci suñu borom lépp lu ñu mayuloon Macky Sall duñ ko may Jomaay, duñ ko may ko ànd ak yéen. Nekkal député, nekkal ministre, amuñu complexe. Ku Yàlla bind ku génn fen ci espace public bii dañuy gént ne da ngay fen, da ngay fen. Ousmane Sonko, boo amoon jom, yow ak ñi nga àndal bàyyi ngeen ko, lu ngeen mën di doon ginnaaw Yàlla moom la. Sénégal dëkk bi dëkk wor la, buñ jekkoo dañ lay wor. Xaalis ngeen di jaam ak ay xërëm, amu leen gat. Lekk xaalis réew mi dong moo leen tax a jóg, waaye duñ leen ko bàyyee nag, dañuy def ak yow faire face.
Naby Vision.
Xaalis bi ngeen di séddale biir Touba bàyyi leen ko. Touba ku nekk xam na ne ville bu toll ni Touba amul benn tëli bu baax. Duggal Touba ba génn ndax da nga fa génn ñaari tëli yu baax, amul assainissement, amul dara. Ngeen ne duñ ko wax. Ñun bañ réew lañ nekk yi tey askan wi ñoru leen, yéen a ki nekk ci bopp réew mi, nguur moo leen ñor ak ay calcul politique, ay lijjanti ay parti ak yooyu. Waaye jàmm ngeen di woote ñu ànd ci yéen. Barke Mouhamad, bu ngeen wootee ay dañ ciy dem ak yéen ba dugg ci biir géej gi ci kàttanu suñu borom, parce que moomu leen Sénégal te duñ leen bàyyee réew mi. Ñàkk jom dong moo leen jàpp nag, du la neen, du la neen. Sénégalais dañoo dajoon ay coono fal président de la république, ngeen ànd ak moom di def lu kenn xamul. Lii ngeen def nii haute trahison la. Nit ñi dañ leen a fal jox leen réew mi, ngeen doon ay ndaw, ngeen tourné le dos sénégalais dem ànd ak ñi ñu doon xeexal wala ànd ak ñi yoroon régime bu njëkk ba. Ngeen duñ ko wax di fen ba pare, wala nga wor ba pare taxaw di layal li nga wor te àdduna bépp xam ne dangaa wor. Yéen bu ngeen amoon jom du ngeen toog ci écran yi di wax. Télé yi nag gis nañ ne ànd ak Jomaay di xeex Sonko. Suñu téléphone yi lañ yor, képp ko xoos Sonko midi midi une minute ñu génn la dal sa kaw. Dara xoolal yoral télé bi ëpp ci àdduna bi nag, mais heure bu ngeen xoosee Sonko surtout di manipuler di tappale, dañuy génn ne leen da ngeen di kàcc, ndax yéen da ngeen di tappale xaalis ngeen war. Ousmane Sonko nag ngor lan ànd ak moom, am ci yaakaar ne bu jotee réew mi dina ko soppi.
Salaam salaam, Abal Papa Nouré Papa Ndé Talibé yow Abdoulaye Ndiaye, kuy wër ku ñàkk jom bay si yow na yem ci yow. Yaa ñàkk jom, yaa gore bi barki Seydina Mohamed. Man damay toog a yaakaar man ñii est-ce que ñii ñoo newoon Pastef? Moo tax Sonko am na ay benn jamono 2022 bi mu ne waa Pastef ñoo gën a pire, ñeneen ñi waa Pastef ñoo gën a pire waa APR, waxoon na dëgg. Waa genre Abdoulaye Ndiaye gi, ay ñoom Jim Ndiaye, ay ñoom Hannibal Djim parce que bëri na ñaawaat si APR ñoo leen gën. Yéenay mbaam, yéen yéenay mbaam, yéenay traître. Ni seen leader, xaw ma seen président coalition, xaw ma seen président parti, yéen a yem ay mbaam ngeen, yéen ñun ñëpp ay mbaam ngeen. Mais Yàlla dana leen wan lépp. Billahi wallahi, ku war rek ba déwén.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Beneen yoon, mbokki jullit, mbokki taalibe bi, maa ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar. Tey nag njaay mi, laat njaay mi laay waxal.
Naby Vision.
Maanaam Yàlla dafa dogal nit ku mën a fen la, waaye nag ku arrogant la.
Maanaam lépp looy xool ci fenkat ak manipulateur mu ngi ci Lat Ndiaye. D'ailleurs loolu moo tax ñu fal ko. Dégg nañ ko mu ne réew mi li fi bloqué depuis 2 ans yi, Ousmane Sonko ci la nekk, Ousmane Sonko fi nekkoon moo tax. Ñu di la wax ne comme Ousmane Sonko jógee na fi kay, te réew mi Ousmane Sonko taxoon mu bloqué, léegi kay débloqué war naa am. Yàlla dogal na Ousmane Sonko 2 ans yi mu fi nekk yëpp grève mosu fi am. Yéen Yàlla dogal na grève générale moo fi passé bu yàggul. Beneen bi ci tegee it, Senelec gis nañ leen démb ci grève lañ jëm, te ñeneen ak ñeneen it noonu la ñuy def. Kon yéen bi fi Ousmane Sonko jógee, yan lan moo nekkoon seen taxawaay? Te man beneen bi ci am bi ma jaaxal mooy man waa ji ban heure lay am bu muy toog bureau ngir toog liggéey saytu jaamu soxla, jaamu soxla sénégalais? Man loolu jaaxal na ma trop. C'est-à-dire dafa mën a fen quoi kii, wallaay lazim. Waaw, te yi ngay def nii jàllul quoi, parce que li nga taxaw ne Ousmane Sonko moo bloqué woon Sénégal, loolu yéen da ngeen a dem ba affaire bi deal bi toj, maanaam Ousmane Sonko da ko toj ci weekend bi. Waaye discrètement ngeen ko doon defee, maanaam di dugg ci nit ñi naan leen Ousmane Sonko moo téye woon lii, moo téye woon lee. Vu que nag léegi ñëw na tasaare deal bi yëpp ci weekend bi, moo yéen ñëpp ngeen na fàng ne dàng, moo tax nga xëy daw dem TFM. TFM nag ñoom seen ennemi number one mooy Ousmane Sonko, maanaam képp koo xam ne réeroo nga ak Ousmane Sonko rek, ñoom pare nañ pour dalal la. Ndax ba ma fa gisee Karim Xrum Xax laa xam ne ñii moom gémmiñ guy nàcc ci borom du wax jàmm. Waaw, man nag li ma jaaxalaat ci presse bi aussi, gis naa temps yi ni ñuy xalamalee Jomaay métti na lool. Te déggoon naa fii interview bu mujj ñu may mun a ndur fay ne ko presse bi xaw nañu sonn nangam nangam, mu ne ubbil na leen buntu yi, tëjalul presse bi buntam. Te pourtant lu jiitu loolu daf noonu nañ dem ci seen tutelle, ministre de tutelle, ndax bu ñëwee itam li ñu bëgg man duma ko def. Entre temps lan moo fi changé ba ñoom ñuy ragal Jomaay ginnaawam ak di ko baleel yoon bi? Lu xew?
Ci ab kenn nit kee de, kenn nit kee de, Lat Njaay, kenn ki doo nga wax ñaari wax yépp nag. La ilaha illallah. Moo ne moom de bu dul woon ak Sonko moom du ma sa dégg moom son excellence, maanaam monsieur le député daal, honorable député, du ko ma sa dégg ci àdduna bi. La ilaha illallah. Nee na blocage gi fi amoon Sonko loxoom sëti débloqué leen ko. Débloqué leen ko mu gaaw. Ginnaaw dàq ngeen ko léegi, bàyyi Sonko calawee te ngeen débloqué réew mi ñu dox. La ilaha illallah. Ay kii ñàkk na jom ci xool ma ji wax rek ngir palu ko àdduna te wax ji du dañ mukk. Say doom ak mën a ceeb dañ koy teg bët ni ma ko tege bët, sa jabar di ko teg bët ni ma ko teg bët, say xam xamee say am di jàpp ñëpp teg bët. Mun leen bàyyi lu ngeen wax tey bu subaa ngeen weddi ko. Gis naa sa page Facebook wax ju ñaaw ñu bind ko ci, ñu ne yaa ko bind ko mu yaa ko bindam déet nag, waaye sa page ba la nekk, waaye loo mën a bind baax na, waaye wax daal mi ngi fi rek, nañ ko fi ba rek, nañ ko fi ba rek. Mor Faye moom ku ànd ak moom lu ne mën nga ko wax, lu ne mën nga ko wax ci àdduna. Mi ngoog dem leen, dégg ngeen, baax na. Ay lii de moo doon dinaa rus lool, moo tax yii baax na.
Patriote yi, ma leen di jéggalu bu baax a baax a baax ci vidéo bi, ndax am na yoo xamante ni boo nekkee gor, yow boo nekkee gor, deretu gor daw sa yaram, boo ko gisee wala nga dégg ko du neex ci xol, du neex ci xol. Mais dafa am solo ñu teg ko pour ay leeral yu am solo yoo xam ne dañ koy indi askan wee tax nag ñuy def leeral yi. C'est-à-dire kii nii dafa boole lu baree baree bari, c'est-à-dire dafa boole xamadi, nit ku réew la, da nga koy gis xam ne nit ku xamadi la, nit ku réew la, ba pare nit ku mën a fen la teg ci. Waaw, dafa réew, dafa mën a fen. Gis nga non, àdduna dafa doy waar. Ñun Sénégal xawma lan lañ def Yàlla. Lii nii président Ousmane Sonko wax na ko, boobaa léegi ñu ngi koy wax, maanaam Diomaye ak ñi mu àndal ci manipulation bii lañ nekk. Munuñu, xamuñu lenn la ñuy def mooy bëgg a wax ni lépp lu fi bloqué woon Ousmane Sonko moo ko bloqué. Wax nañ ko, ñoom ñii ñoo dem Touba di fen ci passeport diplomatique yi, di wax ni passeport diplomatique yi boo leen gisee mu bloqué woon Ousmane Sonko la, te dañuy kàcc. Ñoom ñii la benn groupe, seen liggéey boobu dafa échoué, maanaam manipulation boobu dafa échoué. Looloo tax ñuy wër ci plateau yi, surtout TFM, dem di wax. Mais fu ngeen waxee ñun ñu wax indi ay leeral, sénégalais xam, ëpp leen ñu audience. Bu leen 10 000 seetaanee, ñun fii ak ngoon plus de 50 000 personnes seetaan suñu ay vidéo. Loolu Yàllaa ko dogal. Boobaak léegi yéen a ngi fen, boobaak léegi yéen a ngi manipuler, boobaak léegi yéen a ngi teg depuis des années. Ñun demuñ ci ay télé, demuñ ci ay télé, te lu ngeen teg ñu teggi ko, askan wi daal di segg xam. Ñoom ñooy fen ci kaw kër sëriñ si, dem naan Ousmane Sonko moo bloqué woon passeport diplomatique yi. Cheikh Bara Ndiaye toj ko depuis ay weer, wan ni loolu ngeen di wax ay kàcc la, amul. Ñoom ñii ñoo def mission, mission ba échoué.
Sëriñ si Ousmane Sonko ñëw leeral ko ci week-end bi, nit ñi xam ni nekkete ñoom ñi dañuy kàcc. Diomaye Faye moo bloqué woon passeport diplomatique.
Naby Vision.
Moo tax moom lu mu wax nee na dëkk bi bloqué gi mu bloqué woon 2 at yi, Ousmane Sonko moom la. C'est-à-dire loolu la ñu liggéey, maanaam dëkk bi li fi taxawoon Ousmane Sonko la. Nañ dellu soit ci loolu pour fenam yi nii. Ñu ñëw ci benn par benn yi nga xam te dafa ñëw rek suñu xel nii. Ñu commencé ci bourse familiale yi. Ci tabaski gi lañ joxe annonce ne nañ fay bourse familiale yi, dañ koy commencé fay, mais dañ koy commencé ci handicapé yi. Def naa ci vidéo di waxtaan ak ñiy liggéeyee poste di may jox ay information. Handicapé yëpp jot nañ seen li nga xam te ni mooy seen bourse familiale. Mais Diomaye Faye arrêté na bourse familiale yi. Diomaye Faye arrêté na bourse familiale yi. Ousmane Sonko jóge na fi, est-ce que yéen a ngi fay bourse familiale yi? Déedéet. Ousmane Sonko bi fi nekk ci tabaski gi fay nañ handicapé yëpp, jot nañ seen bourse familiale ba après tabaski continué woon di ko joxe. Diomaye Faye arrêté na ko. Loolu Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko bi mu fi jógee la syndicat yi commencé jóg. Bi mu fi nekk dafa maîtriser syndicat yi, gérer leen ci langage de vérité. Su ngeen mënul, mënu leen. Bu leen jéem a jël seen télé naan Ousmane Sonko nangam nangam. Bu dee yéen a mën débloqué leen, ci tappale ngeen nekk. Yu ci bëree bëree bëri Diomaye Faye moo ko bloqué woon ba Baroo demoon def émission di wane ni Ousmane Sonko yu bëree bëri, ñu bëri mere nañ Ousmane Sonko. Pour ñoom dañ doon créer benn situation boo xam ni secteur par secteur dañuy mere Ousmane Sonko. Bu Ousmane Sonko demee, Diomaye jéem a ubbi site yooyu noonu, fekk ci tappale ngeen nekk. Lii di BTP, kan moo ko bloqué? Kan moo ko arrêté? Ñu bëri dañu wax naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo bloqué BTP. Fan yi ñu ni ubbi nañ ko partiellement. Moom moo jóge fi Dakar dem ba Thiès, ànd ak maire bu Thiès, daal di laaj enquête li nga xam ne ay audit la, bloqué lii di BTP. Fan yi ñu ubbi ko partiellement, ñu naan Ousmane Sonko la woon, fekk du dëgg, Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Waa Sénélec ñi ngi grève, ñi ngi grève. Am na kër yoo xam te ne am na secteur yu nekk Dakar yoo xam te démb amuñu courant, du ma tudd, te noonu lay continuer secteur par secteur balaa ñuy tëj banlieue bi, di couper banlieue bi, balaa banlieue bi di jug. Sénélec commencé nañu. Ndax lan? Prime boo xam te ni depuis 2019 ñu ngi koy jot. Diomaye Faye ni prime yi dindi na ko, supprimer na ko. Daaw bi fi Ousmane Sonko di nekk, jot nañ seen prime ñoom ñëpp, liggéeykatu Sénélec yi. Diomaye Faye moo supprimer prime yi. Te yemul foofu, am na prime yu baree bari yoo xam ne ñi liggéey ci Muraille Verte, ñi nga xam te ni ñooy liggéey ci, su ma jumul, ISRA xawma, ñëpp lañ bot arrêté seen ay prime. Te moom mi ngi jot li nga xam te ni mooy caisse noire am. Su ngeen mënul, mënu leen, bàyyi leen fen ak manipulation. Li ma gën a yéem mooy ñi dàq fen mooy ñi mujjee dugg ci gouvernement bi.
Naby Vision.
Nga xam te ni dañ doon wax ci Ousmane Sonko seen post Facebook, surtout moom mi, ay saaga ndey yu ñaaw yoo xam te ni la doon def ci Facebook, doo sax comprendre. Yàggul bi mu taxawee Assemblée nationale di wax ci Ousmane Sonko loo xam te ni même pas un mois, nit ki maanaam soppeeku benn soppeeku goo xam te ni da nga naan est-ce que du ay néew ñoo dekkiwaat dellusiwaat ci biir nit ñi di wax? Est-ce que ñii ay nit lañu? Li waa ji doon wax naan néew yi ngeen di suul, da leen xoolaat bu baax bàmmeel yi bu ngeen di suul, ndax nit ñi mën nañoo dekkiwaat dellusiwaat ci ñun. Da ngay toog ba yaa da ngay toog ba yaa da nga naan ñii est-ce que ay nit lañu? Est-ce que deretu gor mooy daw seen yaram? C'est que boo nekkee gor, yenn yi boo ko gisee da nga yéemu ci Yàlla. Da nga lii nag, c'est-à-dire ñoom ba li ñuy wax, nit ñi leen seetaan, même ñi nekk ak ñoom ci plateau yi dañ leen di déglu. Bu ñu demee xamuñu sax, maanaam bu ñu demee nit ñi dañ naan ñëw ñii est-ce que ay nit lañu? C'est-à-dire ñi toog ak ñoom ci plateau yi sax dañuy yéemu, bien que ñëpp xam nañ ni c'est des émissions yoo xam te dañ koy jënd. État bi mi ngi jënd ay émissions bu baax a baax a baax a baax a baax, TFM ak yeneen télé yi ñu ngi koy jënd. Seen émission yi c'est pas gratuit. Moo tax journaliste bi ni mu la war a tàncee du la ko tàncee, da lay bàyyi nga wax, da lay jox ko tuuti, bàyyi la nga wax li nga bëgg wax, parce que émission bi c'est pas gratuit. Mais c'est extraordinaire ce qui se passe dans ce pays. Fenal Ousmane Sonko bi mooy li amoon ci FMI. Ousmane Sonko dem tuuti, ñu ni FMI day ñëw, ñu ni gis nga Ousmane Sonko dem na rek léegi FMI, te loolu programme FMI la. Day ñëw di ñëwaat fi Ousmane Sonko nekkee, ñëw nañ fi lu bari yoon, ñëwaat nañ fi, te nee nañ ba léegi pare guñ pour jox programme Sénégal. Ana ñu doon fen naan Ousmane Sonko dem na, programme FMI di waajal? Déedéet. Su ngeen tëlee, tële ngeen. Fi mu toll nii Sénégal instant bi ni baykat yaa ngi jooy ñoom ñëpp, seen ay engrais, seen ay jiwu jotuñ ci. Ndax lan? Seen tële la. Ma Buuba li ko war a lépp def na ko. Donc taxaw ni 2 ans yëpp dëkk bu taxaw si Ousmane Sonko, loolu ay kàcc la. Boole na kàcc, mën a kàcc ba boole ci xame xamadi waa ji.
Man moom jàppoon naa.
Ngeen ñu yées ñi ngeen doon.
La tëjoon yow, tëj sa président, sa leader bi nga xam ne moo la def président tey, tas sa parti. Xam nga ku la yéene kaso ku nekk, kooku sa noon la. Tas sa parti laa wax de, jamono ba ngay live naan tapote leen, Facebook la woon loolu, tapote leen ndax ñu am 100 000 abonnés, mooy la ràpp ci kaso gi. Jël yow ki la def tey président ne ko ràpp ci kaso gi. Kooku ngay dalal tey pour 2 heures de temps, nga ne teg ci ngay danga koy jox vol bi nga xam ne moom la ñëpp bokk, ne ko ñëwal Sénégal jàkkaarloog ñun.
Waaye nag yow nee nga lépp loo xam ne boo ko defee mu métti ñu ñun waa Pastef, wala lépp loo xam ne yow boo ko defee mu naqari ki nga xam ne moo la def tey fi nga moo la teg fi nga toog tey ginnaaw Yàlla rek, neex na la te dagan na. Dalalu président nag, xam naa ne yow doo ci jëlee ndam, xañ na moom moo ciy gañe,